Kii maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax. Baye Jili la, Jàngat TV. Mooy nuyu Fadel, di nuyu sama gaay yëpp, assistance bi yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Man na dama amoon benn question pour Ama Baldé, am benn pour Gris Bordeaux. Yaakaar naa su ma juumul, Ama Baldé combat bu mujj mu ngi ko bëree Fass, daanoon Papa Sow Alamine. Gris Bordeaux, su ma juumul, moom it ndamam bi mujj mu ngi ko amee Pikine, daanoon Mohamed Ndao Tyson. Mu nekk combat boo xamante ne yaakaar naa ñoom ñaar ku ci nekk dafa am lu muy jouer ci sa carrière. Gris Bordeaux bëreeg Ama Baldé tey daan ko, am na fu mu ko mën a yóbbuwaat ci làmb, parce que ñu bari ñu ngi wax naan combat bi mooy dernier combat am ci làmb. Kii di Ama Baldé, combat bi moom it aussi dafa am lu muy jouer ci carrière am. Ñoom ñaar ñu nekk ñaari pied droit. Gris Bordeaux, ku mu mës a jàkkaar lool ci làmb nga teg pied droit, affronté na la, dox ci sa kaw, xeex ak yow, bëreeg yow. Muy bëreeg Ama Baldé moo xamante ne à domicile lay bëre, ñëw biir Pikine, fas yéene di bëre ak Ama Baldé. Gris Bordeaux, làmb ji lan lañ mën a xaar ci Gris Bordeaux? Est-ce que mën nañoo gis Gris Bordeaux bi bëre woon ak Eumeu Sène, combat bu xat sa diggante ak Ama Baldé? Ama Baldé, da ngay bëre ak Gris Bordeaux léegi, nga wax ci sa discours nii yaa ko ëpp doole fuuf, yaa ko mën. Fan nga teg loolu? Da nga jàpp ni Gris Bordeaux dafa nekk ci fin de carrière, dafa war a jeexal génn làmb ji, wala da nga jàpp ni ci sa gëm-gëm que ni yow Gris Bordeaux lépp lu mu indi rek da nga koy daan? Jërëjëf Cheikh.
Ayca Ama.
Non, waxuma la maa ko ëpp doole de, waxuma maa ko ëpp doole, dama ne la maa ko mun, maa ko mun fuuf laa la, waxuma la maa ko ëpp doole de. Te Gris Bordeaux champion la, wax dëgg Yàlla champion la, kenn du ko xeeb. Lu mu fi def defaguma fi, lu mu bëre bëreewuma ko, champion yu mu bëre yëpp bëreeguma, waaye am naa duwaane maa ko mun.
Ayca Gris, question bi.
Waaw, làmb moom.
Beneen journaliste bokk.
Làmb moom waaj la rek, te ñu ngi ci, ñu ngi ci. Waaw, làmb moom yàgg nañ ci sport, façon tàkkusaan bu nekk am nañ ko. Te wax dëgg Yàlla, làmb mënutuñu jaaxal ba nga xam ne saa yu ñëwee ak ni ñu koy gérer rek waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar. Naar Fall, Bawol TV. Man benn question laa am pour Gris Bordeaux ak benn question pour Ama Baldé. Gris Bordeaux, li ma koy laaj mooy gis nañ première face to face bi, Gris Bordeaux dafa ñëwoon taxaw, waxul wax ju bari. Ñu gis tey mu ñëw sawar lool di fecc, mel ni daa am luñ ko déy. Gris Bordeaux, ma koy laaj ndax combat bi daa am luñ ko ci wax lu mu am lu ko leer moo tax mu ñëw sawar tey, wala lan la? Ama Baldé, ma koy laaj question boo xam ne moom it bi mooy première fois muy bëre fi nga xamante ni mooy arène nationale, war a recevoir ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Est-ce que Ama Baldé dayo combat bi fi mu war a recevoir du am lu mu def ci moom, maanaam combat mbaa du ko yenu ba mu sonal ko muy bëre biir koñam? Jërëjëf Cheikh.
Ayca Ama.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Kon ñun ñi ñoo xam ne ñun la ñuy fekk si, yàgg nañoo dem ñuy fekk si, ñuy fekk, comprendre. Waaw, kon lu ma def mënul doon pression, au contraire kan boobaa dañuy doon bandi, xam nga noonu la fa demee.
Combat bi sa digganteeg Gris Bordeaux mënu nekk pression ci yow.
Non.
Muy sa premier combat boo fas yéene bëre foofu ci arène nationale. Te arène nationale, lu ci gars yi xamul, toolu papa yi Ama Baldé la woon. Fa la papaam daan baye ay ñebeeg ay gerteeg ay kii xurxuróor yooyu. Toolam la ay mboq. Ah, kon am naa information bi. Waaw, question bi mu laaj Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, ñu ne signature contrat bee passé da nga ñëwoon dal ànd ak tey, defoo dara, yënguwoo. Mais mu ne deuxième signature bi nga ñëw mel na dafa am lañ la dee dara ci combat bi nga firi quoi.
Non, du dee.
Et puis ñëw teg la say tànk, wane diplomatie.
Non, man moom làmb moom, saa yu ñëwee rek, chaque instant rek ak ni nga ñëwee. Man moom, wax dëgg Yàlla, ni may ñëwee signature contrat noonu laay ñëwee làmb. Làmb signature contrat mën naa ñëw, des fois sama yaram neex ma yëkkal, des fois sama yaram neexul ma dëgg bal bi.
Mais tey da ngaa nekk à l'aise. Yëkkati say tànk teg la mel ni bureaucrate, tey da ngaa nekk à l'aise.
Waaw, parce que dama nekk ci liggéey yu metti.
Nii nii nii.
Barki Cheikhou Tidiane.
Ñaata séance par jour?
Barki Alxuraan, dama nekk ci liggéey yu metti.
Ñaata séance ngay def par jour?
Dara dara du ko joxe ndam, lenn du ko joxe lu dul liggéey, te maa ngi liggéey, billaahi.
Man làmb li gars yi di wax naan ay takk tànk beeg nga jaar fi, yooyu yëpp c'est beau, mais man làmb su ma tegee, su may teg sama bopp coono yu metti, wax dëgg Yàlla damay toog di naan sama ay jus de fruits yu baax di relax. Sama toogaay bii la du toogaay dara, toogaay liggéey la.
Mais Ama Baldé ku ko am dangay liggéey.
Billaay wallaay.
Sa lu mu ndaw. Ku ko am liggéey. Boo liggéeyul xam.
Billaay.
Sa lu mu ndaw laa lay tegal de.
Yéen ñaar fi mu toll nii.
Dama ne la ku am sa lu mu ndaw liggéey. Man dama laqale. Barki Alxuraanu Karim, dama bëre kan laa bëre? Tafa Gueye laa bëreel.
Tafa Gueye.
Mu yomb. Mu bëre kan? Balla Diouf, ñu ne dafa yombati. Mu bëre Papa Sow, ñu ne dafa yombati. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, kii way gën a yomb. Kii way gën a yomb, barki sëriñ Saalu Mbacke.
Gris yaay gën a yomb.
Waaye.
Nee na yaay gën a yomb de.
Loolu waxu mbër mu ndaw la rek.
Et puis Gris, fi mu toll nii, yow fi nga jëlee Ama Baldé.
Man du ma mbër bu ndaw, champion laa. Nekkuma mbër bu ndaw.
Maanaam mbër mu ndaw mooy waxee noonu.
Kii dañ ko jàngal bëre, ñu naan mën naa mënu, man dama mën. Man dañ ma defaral licence laa la wax, dama mën bëre pire. Pire laa la wax, laa mën a bëre. Lu mbër di def maa ko mën, mën naa ko. Dama ne xale laa, waaye champion bu mag a mag laa. Dama ne la barki sëñ Abdou Karim Mbacke, bis baax luy neex man maa koy def. Maa koy duma, maa koy daan. Pied droit boobu muy teg. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, maa koy duma, maa koy daan.
Moo tax man la wax yi mu wax nii, mbër bu ndaw mooy waxee nii.
Baax na.
Waxu xale la. Waaye gis nga man mii. Moom mii li muy wax nii. Moom Moom li muy wax nii.
Gris. Combat bi dina neex Gris ba bis ba.
Mais Gris, xam nga lu tax ma xaw ragal ci combat bi?
Cheikh, Cheikh, damay bàyyi ba mu wax ba pare.
Yow Bismillah, je vous en prie.
Dama ne la, du mbër mu ndaw mais xale la.
Xale bee lay daan.
Moom li muy wax nii, mën naa la waatal ci Yàlla ne Jules Baldé may taxaw du ko wax. Sama diggante ak Yàlla. Billaay wallaay. Moom du ko wax. Souleymane Baldé mais moom li muy wax du ko wax. Billaay.
C'est que Gris Bordeaux, li ma ci bëgg a dugal mooy Gris Bordeaux dafa dugg ci làmb bëreeg ay magam, bëreeg maasam, bëreeg rakkam. Bi nga tolloo ci say mag, da nga leen doon dribbler ni mu leen neexee. Te jamono jooj fii la Ama Baldé toll, dafa toll ci bëreeg ay magam. Moo tax ma ni combat bi dafay nekk combat boo xam ne safara la bu mitti.
Cheikh, dama ñàng de.
Ak combat bi dafa nekk combat boo xam ni combat capital la ci Gris Bordeaux.
Cheikh, dama ñàng laa la wax man.
Nii nii nii.
Man ko ñàng la.
Kon nii ba tey yaa ngi ak tàngoor wu tàng jër.
Le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges.
Waaye déggal loolu waay, waxaat ko waay.
C'est moi le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges.
Dama ne la waa Médina miin nañ wax bi, le Bordelais waa Médina miin nañ ko. Man dama ne la waa Pikine bañ ma dénkee trois points, dama ko indi mu leer naññ. Dama ne lii miin nañ ko, le Bordelais. Barki maam Serap Fall maa ko mun, day sóob nii rek.
Te Ama dafa namm làmb.
Waaye yow luy loolu waaye yow.
Fi mu toll nii da ngay tëdd sax di bëre, dégg naa.
Man sama lépp bëre la. Man boo ma gisee si internet bi sax, boo gisee damay dóorante def lépp.
Ah, gis naa ko loolu de.
Voilà, kon mooy loolu.
Li gars yi waxoon mi jógi combat Maodo. Combat bi combat bu rëy la. Babacar, dikkal.
Cheikh. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi toog fii rek, di jël ko teg suma loxo père Max borom du mën a ñàkk. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di nuyu sama xarit Mamadou Lamine ak Grand Ray Makan Mbeng tamit, di ko remercier, di nuyu Fallou Ndiaye, mais Ibrahima, ah, di nuyu mbër yëpp. Mais Cheikh, man dinaa po mën naa sax bañ a poser question, parce que am na lan moo tax xam mbir bu amee, parce que ñun dañoo bokk làmb ji. Am na ñoo xam ne ñu fi toog ay journalistes yu mag lañu, ku mel ne Abdoulaye Dembélé mu ngi fi, Abou Ndour mu ngi fi, Iba Kane mu ngi fi, te ay personnes lañ yoo xam ne tey ci làmb defe naa ne liñ la mën di andil ci làmb, su Babacar waxee rek en sincérité mun la kaa andil, te ñoom ñu ngi fi. Xëy na nag dañuy ñoom ay dañuy bind, duñu dañuy làqatu.
Ñoom nañu ñëw, xam nga tamit.
Waaw.
Xoolal, xoolal fii, micro bi dañ ko ubbi, dañuy woote, parce que foofu boo fa taxawee caméra bi du la mën a jël. Mënuñu du dul jël micro bi joxe ko, parce que micro kenn du ko bokk, dañ koy bokk. Mais suñu wootee, ku am question ñëwal, la porte est grandement ouverte.
Dëgg la, mais merci Cheikh. Waaw, maama mais tamit Cheikh, comme li ma waxoon rek, maama Lamine di la masaw, parce que daa am fu mu jaar fu metti jamono yi passé. Ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax ci mettit boobu. Mais man li may laaj mooy Gris, yow dama.